Meer bi la waa dëkk bi bëgg a rey, ndax meer bi ay moroomam yépp ci dëkk bi daal dinañuy génn àddina, daal dinañuy dee, waaye moom moo ngi fi deewul, feebarul, amul dara loo xamante ne nii daf koy metti wala daf koy sonal. Ci loolu nag ci la waa dëkk bi daal di jël décision ne dañ koy daal di rey. Ba tax na biñ demee di ko commencé bëgg rey nag, def nañ lu nekk, lu ñu xalaat def nañ ko pour jéem kaa rey, waaye kenn mënu see rey ki nga xamante ne nii mooy meer bi. Ba tax na meer bi mënul dee te waa dëkk bi mënuñu kaa rey. Ci loolu nag meer bi daal di siisu, xam ne fi mu toll nii nag ñëpp dee nañ ci dëkk bi, ay moroomam, moom kese moo fi des te waa dëkk bi bëgg nañ moom mu dee. Ci la daal di gédd nag, daal di xaru dee. Ba tax na ba mu deewee nag ci la waa dëkk bi commencé nekk ci ay tolof tolof, commencé nekk ci ay jafe-jafe yu metti, ndax meer bi dafay ñëw di leen commencé di leen feeñu, di leen sonal, ñu koy gént. Ba tax na dem na sax ba ñi nga xamante ne nii mooy waa dëkk bi dañuy dégg kàddu meer bi muy riir ci dëkk bi. Dem na sax ba xale yi nga xamante ne nii ñooy door a juddu ci dëkk bi, tout tànk yi ak jeunes yi, dañuy gaaw a màgget, gaaw a sonn, commencé bi jaaw. Ba tax na dëkk bi fi mu toll nii ñëpp daal di jaaxle, ñëpp daal di sonn ci li nga xamante ne nii mooy li fi meer bi daal di bàyyi. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Te dañuy ñëw nettaliwaat leen histoire bu yéeme lool, histoire bu doy waar lool. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre. Mais su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga war a seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalee te yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi, commencement bi dafa bizarroon lool sax, ndax dafa am benn famille bu tudd famille Diouf, famille boo xamante ne nii am na benn mère bu fa nekk bu ñuy woowee Maam Kumba Diouf. Maam Kumba Diouf moom nag moom daal dinay suul jëkkëram, suul tamit ay sët sëtaatam, suul tamit doomam, te pourtant moom ba tey moo ngi dox normal, ànd ak dooleem, ànd ak cawarteem, muy wax normal di leer. Nit ñi nag ci dëkk bi daal di jaaxle naan kii nii ak at yi mu am nii, ni mu fi yàggee, lan moo tax mu mel nii ba tey jii? Waaye moom dafay daal di reetaan rek naan li nga xamante ne nii mooy ay at kontewul, Yàlla mooy konte, Yàlla mooy sàkk, Yàlla mooy mel ni ku ko neex. Ba tax na ay sëtam nag ñoom dañ ko daal di respecté, jox ko cër, dañ ko sax daal di ragal, ndax ki nga xamante ne nii mooy Maam Kumba moom du nelaw parfois ni mu war a nelawee, ndax guddi gi parfois dañuy daal di dégg ay kàddu yoo xamante ne nii dafay daal di foor loor, parfois sax ay reetaan, parfois tamit ñuy dégg ay ngunum ngunum di tudd ay turi jàmbur yoo xamante ne nii ñoom dee nañ bu yàgg bañ fàtte woon leen. Te saa su ne xale boo xamante ne nii dafa daal di feebar ci famille Diouf bi, dañuy daal di laajte ki nga xamante ne nii mooy Maam Kumba. Maam Kumba daal di leen wax ne leen bàyyi leen ko ak man, dinaa ko ñaanal ba mu daal di wér. Ba tax na bu ko daal di ñaanalee rek, ci ëllëg sa xale bi dafay daal di wér, nekk ci jàmmam, nekk ci salaamam. Waaye ci beneen wet gi dafay am beneen xale boo xamante ne nii dafay daal di feebar saa su ne. Ci loolu nag kii di yaay Aminata moom daal di xam ne nag am na loo xamante ni jaaxal na ko, daal di koy wax borom këram ne ko lan moo tax ñun suñu ay xale kër rek ñoom ñooy daal di feebar, ñoom ñooy daal di teel a génn àddina? Jëkkëram daal di koy tontu ne ko bàyyi li ngay wax nii balaa Maam Kumba di la dégg, ndax danga kaa war a jox cër, ndax kii di Maam Kumba moom daf ñuy daal di protéger, di ñu sàmm, di ñu aar. Ba tax na Aminata fi mu toll nii ni mu daan géntatee géntatool noonu, ndax dafa daan gént di gént ki nga xamante ne nii mooy maamam, mu toog ci benn tapis bu rouge lëndëm lool, mu mel ne dafa am ay affaires yoo xamante ni daf ko daal di wër, di nooy ci ginnaawam, di nooy affaire yoo xamante ne nii bët yi rek ngay gis, kenn mënul gis seen xar kanam. Tax na guddi googu noonu nag kii di Aminata dafa daal di yeewu, daal di ñàq tooy xob, commencé di wax naan dafa dégg ki nga xamante ne nii mooy Maam Kumba di woo turam naan kan Aminata ñëwal, Aminata ñëwal, Aminata ñëwal. Ba tax Aminata ba mu yeewoo rek kër gi dafa daal di nelaw. Ba tax na ci suufa lal bi kii di Aminata dafa daal di gis ay affaire yoo xamante ni war ko woon a gis, ndax dafa daal di gis ay yax, ay karaw, ay bëñ, ay affaire yoo xamante ne nii si nit la gën a jekk, si nit lay nekk yu yàgg. Ci loolu nag ki nga xamante ne nii mooy Aminata daa di yuuxu. Ba tax na ci ëllëg sa nag dafa daal di feebar, feebar bu metti. Kii di Maam Kumba daal di leen wax ne leen kii feebaram bii bu leen ko yóbbu hôpital, xale bii nii kii sama xale la, sama sët la. Ba tax na guddi googu noonu di mère bii di Maam Kumba moom moo daal di toog ak moom guddi gi yépp, daal di def ay ñaanam, def ay xar baaxam pour xale bi daal di wér di Aminata. Ba tax na ci ëllëg sa nag kii di Aminata daal di nay wér pëlëng, nekk ci jàmmam. Waaye Maam Kumba moom fi mu toll nii moo ngi commencé mel ni ku nekk ab jànq, ndax màggetatul, defatu dara, moo ngi mel ni daal jànq buy door a dugg ci digg ndawam. Ba tax na ginnaaw gi Dafa daal di jub xocc, kàddu gi daal di leer naññ, buy wax nga koy dégg. Kii di Aminata moom fi mu toll nii waxatul, dafa daal di mel ni sax ku muuma, kenn xamatul lii lan la. Ba tax na après ay at nag, xale yi nga xamante ne nii ñoo daal di génn àddina bi ñuy nekk xale ci famille Diouf, ñoom ñëpp nag dañoo daal di génn àddina te nekkuñu mag, ci seen xalite la ñuy daal di génn àddina. Te laata ñuy génn àddina, dañuy daal di nekk ak ki nga xamante ne nii mooy Maam Kumba. Ba tax na benn jour nag dafa am benn sëriñ bu fa daal di jaaroon, waaye bi mu jaaree dafa daal di bañ ne du lekk ci kër gi. Ci la daal di xool kii di Maam Kumba lu yàgg, daal di commencé wax naan mère bii nii, kii dundam dañ ko daal di def ci li nga xamante ne nii mooy ñiy dee. Ba tax na guddi ga ca topp nag, famille bi nga xamante ne nii mooy famille Diouf, di famille Maam Kumba, dañoo daal di fas yéene nag dañuy jëflanteeg Maam Kumba, daal di fas yéene def. Ba tax na daal nañu dugg ci néegu Maam Kumba, fekk ko muy nelaw nelaw yu metti. Ba tax na dañoo daal di yoot ndànk, daal di jël li nga xamante ne nii mooy lalam bi, daal di koy yëkkati. Ba tax na ba yëkkati lalam bi nag, ci suuf lalam bi dañ fa daal di gis ay yaxu nit, ay boppu nit, ay nit yoo xamante ne ni dafa mel ni dañoo daal di dee, ñu suuloon leen foofu noonu, seen yax daal di wow koŋ ba daal di weex tàll nag. Ba tax na kii di Maam Kumba, ba mu daal di yeewoo nag, dafa daal di jóg nànk, daal di leen xamal ne leen: "Yéen ñëpp, est-ce que di ngeen bëgg dee yéen ñëpp?" Daal di leen laaj loolu noonu. Ba tax na yax yooyu noonu yëpp fi mu toll nii mooy commencé di tàkk ndànk ndànk, di commencé di génne saxaar, mu commencé di wax ay baat, ay ñaan, ku ne di ñaan. Kii di Maam Kumba daal di yuuxu, waaye yuuxoom bi nekkul loo xamante ne nii lu mettit la wala ab mettit la wala dafa mer. Daal di leen wax ne leen: "Man maa leen daal di sàmm pour ngeen mën a dund, bu dul man yéen doo leen dara." Ba tax na ba tàkk-tàkk bi daal di fayee nag, kii di Maam Kumba si la daal di daanoo, foofu la daal di jaar, daal di génn àddina, génn àddina gu doy waar. Ba tax na nag boobu moo doon première fois ñu daal di suul nit foo xamante ne nii du ci almer yi nekk ci dëkk bi. Ba pare biñ ko daal di suulee, defuñ ñu ko li nga xamante ne nii mooy dëj bu jaar yoon, dëj comme nit. Dañoo daal di suul rek ci buntu dëkk bi, daal di dem bàyyi ko fa. Ba tax na famille bi di famille Diouf nag, xale yi ñoom ñooy commencé di màgg, waaye seen màgg bi normalul, ndax dañoo daal di commencé di màgget, màgget gu gaaw sax. Waaye nag amul kenn koo xamante ne nii di nga am lu tollook 60 ans di dem say at. Comme si que kii di Maam Kumba dafa daal di dem yóbbaale li nga xamante ne nii mooy seen dund. Ba tax na par yenn saay bu ab mag daal di génne àddina ci xaleem ci famille bi, dañuy daal di wax naan ci suuf naan kii di Maam Kumba dafa daal di jël li nga xamante ne nii moom la moom. Ba tax na dañoo daal di jàppoon nag fi mu toll nii lépp daal dinay jeex, ndax bàmmeelu Maam Kumba moo ngi fu sori foo xamante ne nii ci ginnaaw dëkk bi la, ci benn carrière boo xamante ne nii kenn du fa dem, kenn du fa jege. Bu jant bi daal di fenkee, famille bii di famille Diouf nag, ñoom nag dañoo daal di commencé dund dund bu normal comme famille bu normal. Ba tax na seen ay xale fi mu toll nii ñooy commencé di reetaan, di xàqataay, nekk seen jàmm. Jigéen ñi di commencé di ëmb, ragalatuñu dara. Góor ñi commencé di def seen ay projet, di liggéey, ñëpp nekk ci jàmm daal ci famille bi. Mais nag am na benn guddi, guddi boo xamante ne nii guddi bu doy waar, ndax dafa am benn affaire bu doy waar bu fa daal di xew, ay gént. Mag ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci famille bi di commencé di gént ñoom ñëpp benn mère bu daal di toog, wane ginnaaw, jub xocc, di daal di compter naan 1, 2, 3, di compter chiffres yi. Waaye saa bu compter rek dina am koo xamante ni dina daal di feebar ci famille bi. Ba ci yàgg rek am yenn objet yoo xamante ni dañuy daal di commencer di réer ci famille bi, ay photo, ay yére yoo xamante ne ni dañoo dee, ñu commencé di fàtte li nga xamante ne nii mooy seen ay souvenir. Comme si que dafa am koo xamante ni dafa ñëw pour daal di raxas kër gi, daal di koy nettoyer ba mu set wecc ci biir ak ci biti. Tax na benn guddi nag yaay Aminata moom dafa daal di dégg ci ëtt bi ñu naan kan tijjil ma. Ba mu déggee kàddu googu nag ci la daal di xàmmee kàddu gi, naan kàddu gii nii xàmmee naa ko bu baax. Ba tax na dafa commencé di lox naan kàddu gi kàddu Maam Kumba la. Waaye ba mu génnee ba daal di xool ci biti nag, gisu fa kenn lu dul suuf rek ak li nga xamante ne nii mooy bunt bi, ak tamit benn kurus boo xamante ne dafa daal di nekk ci suuf. Kurus googu nag kurusu Maam Kumba la woon. Ba tax na ci ëllëg sa nag xale bi nga xamante ne nii moo gën a màgget ci famille bi daal di dee, waaye feebarul woon.
Dafa tëddoon rek ci néegam, commencé di nooy, fa la jaaree daal di génn àddina. Am benn sëriñ nag daal di wax nag, yëngal bopp bi ne leen: yéen da ngeen daal di rey koo xamante ne nii yaramam rek ngeen rey, waaye li nga xamante ne nii mooy pacte bi ba tey moo ngi fi dañagul. Commencé leen expliquer nag dëkk ji ne leen kii di Maam Kumba moom joxewul woon rek ay sëtam yi wala ay xaleem, dafa daal di xaajoon li nga xamante ne nii mooy màggetam ci famille bi yépp, ak ñu yàgg ñi ak ñu bees ñi. Te fii lekk moo ngi dund nag, dafay daal di jël li nga xamante ne nii mooy poids boobu noonu. Léegi nag fi mu toll nii daal di nay dee, poids boobu noonu dafay daal di ñëw di commencé waat à zéro. Ba tax na képp koo xamante ne nii daal di ngay bokk ci famille bi, da nga daal di fay loolu noonu ndànk par ndànk, muy gaaw wala muy yéex. Ci loolu nag ci la famille bi daal di fas yéenee def lu mënul nekk nag, ndax dañoo bëggoon a dindi bàmmeelu ki nga xamante ne nii mooy Maam Kumba, daal di koy déplacé yóbbu ko feneen. Ba tax na guddi googu noonu nag ci lañ daal di jël ay peel, ñoom ñëpp daal di commencé gas li nga xamante ne nii mooy bàmmeelu Maam Kumba. Waaye boobu tàngoon na lool, ba tax na bañ gaa di gasee nag ba daal di daj li nga xamante ne nii mooy cercueil biñ ko suuloon, ci lañ daal di dégg nit koo xamante ni dafay daal di nooyi. Waaye biir bi dafa leen daal di jaaxal, ba tax na ñoom ñëpp dañoo daal di tiit. Ci biir nag daal di nañ fay gis néewu ki nga xamante ne nii mooy Maam Kumba. Ba tey néew bu changé wul, ni mu meloon bi muy dund noonu la melaatoon. Ay onglam mu daal di xool ay trasam yëpp, kees gi yëpp dara changé wu si bañ ko fa suulee ba tey, comme si que moom dafa doon compter li nga xamante ne nii mooy waxtu yi yu mu fa nekkoon yëpp. Ba tax na dañoo daal di tëj kees gi rek, daal di daw ñoom ñëpp, ndax li ñu gis da leen daal di tiital, da leen daal di jaaxal. Ci guddi googu noonu nag, xale yi nga xamante ni ñoo bokk ci famille Diouf dañoo commencé di màgget mu gaaw sax, commencé di màgget te ay xale lañ, màgget gu gaaw sax, ndax xale bu góor bi nga xamante ni moo ci am 12 ans dafa daal di yeewu, karaw gi daal di weex tàll, mu daal di bijjaaw. Am benn soxna soo xamante ne nii moom am na 30 ans, dafay commencé di dox, di yor li nga xamante ne nii mooy bant, di sëgg, ndax fi mu toll nii màgget na te xale bu ndaw la. Kii Aminata nag fi mu toll nii mooy commencé waat di wax normal. Ba tax na am na benn guddi nag dafa daal di wax naan kii di yaayam nekk Maam Kumba dafa wax ni da ngeen daal di équilibré. Dafa daal di wax tamit ne dafa am koo xamante ni dafa war a jël li nga xamante ne nii mooy place am, daal di koy remplacer. Ci la yaayam daal di comprendre que nag kii di seen maam di Maam Kumba moom bëggul woon daal di dund ba faw, dafa bëggoon rek li nga xamante ne nii mooy pacte bi mu signé woon daal di continuer, te pour mu continuer moom il faut que mu dund. Fi mu toll nii nag ci famille bi, bu fekkente ne dafa am benn mère bu màgget boo xamante ni dafa bañ a dee, mu daal di dund nag ak ñi nga xamante ni ñooy ay sëtam ay sëtalaatam, dañuy daal di wax ci suuf naan kenn sañul laaj loolu noonu, ndax fii nga xamante ne nii mooy Sénégal dañuy daal di xam bu baax te am na yenn ndono yoo xamante ne nii nekkul xaalis, nekkul dara, waaye ay rôle la yoo xamante ne dañ ko war a jouer ba mu mat sëkk. Ba tax na bu dee daal di ñëwee nag, ñu daal di koy war lu yàgg, dafay daal di ñëwaat saa su ne di laaj li nga xamante ne nii mooy famille bi. Ba tax na gannaaw ba Aminata daal di waxee ay kàddoom ci famille bi, di famille Diouf, fi mu toll nii nag kenn retaanatul retaan yu fort. Ñu commencé di dox ndànk comme si que li nga xamante ne nii mooy suuf si da leen daal di déglu li ñuy def ak li ñuy wax ak lépp loo xamante ni daal nañ ciy nekk. Jigéen ñi di commencé di compter ay année ci beneen anime, waaye compté wuñu ay at, waaye ñi nga xamante ne nii ñoo daal di génn àddina di commencé di wax naan 1 2 3 jëm di compter rek. Ba tax na saa bu mag daal di génne àddina, kii di Aminata dafay daal di gën a noppi, gën a teey, gën a dal ci xale boobu ni mu toll noonu. Dafay daal di toog saa su ne nag ci ëtt bi di daal di xool, nga gis li muy xool, nga xam ne kii nii fi mu toll nii jaaxle na. Bu jant bi daal di fenk. Ba tax na benn guddi nag yaayam daf ko daal di laaj ne ko: yow lan moo tax doo fo ak sa ay moroom yi léegi nii rek? Aminata daal di tontu ne ko: man awma temps pour fo ak ñoom. Yaayam daal di am lu ko metti ndax ni ko doomam tontu te xale la, moo waroon ka tontu tontu bu jaar yoon, waaye kii di doomam jaaxal na ko ndax xale bu ndaw la ba pare Bàyyi di def yëfi xale, di def yoo xamante ni yëfi mag, loolu jaaxal na ko. Ba tax na guddi yi dafay commencé di diis lool. Kër gi mu mel ni dafay am koo xamante ni dafay daal di noyyi ci kër gi. Miir yi di commencé di yëngatu, daal di mel ni ay jeunes yoo xamante ni dañoo daal di sonn. Mu am benn gént nag, waaye nag bii yoon dafa daal di gént gi bokkul ak gént yi daan gént, ndax ñi nga xamante ne ni ñooy waa famille Diouf dañuy daal di gént ñu gis benn tabourier boo xamante ne ni kenn du ci toog, tabourier bu yàgg ci digg bi. Ñu mel ni dañuy dégg ay kàddu ñu naan leen toog leen, toog leen, toog leen wala ma tànn ki nga xamante ni moo fi toog. Ba tax na am na benn sëriñ bu ñëw nag daal di wax ne leen yéen li ngeen di daw nii yépp lu yàgg, place boo xamante ne nii place bu kenn nekkul la, te place bii nag dafay daal di oo koo xamante ne nii dafa war a toog, waaye kenn sañul wax, ñëpp daal di noppi. Ba si yàgg rek ki nga xamante ne nii mooy Aminata daal di jug daal di wax ne man la. Yaayam daal di yuuxu, papam daal di sukk di ka ñaan naan kan yow xale nga, yow xale nga, bul dugg ci yooyu noonu rek. Aminata daal di leen xool, yërëm leen, ne leen maam Kumba moom moo ma daal di préparé lu yàgg, waaye nag mosuma woon fàtte lii nga xamante ne nii mooy place bii. Ba tax na guddi googu noonu nag ba taw bi commencé taw nag, te amul benn bruit, amul tamit benn ngelaw, amul tamit benn dënnu. Kii di Aminata dafa daal di toog ci néeg bi nga xamante ne nii moom la maam Kumba daan nelawee moom kese, di commencé di dégg ay kàddu, ay kàddu yoo xamante ne nii xamul lan la. Ba si yàgg mu daal di dégg genn tekkaaral, noppi gu fa am. Sa ëllëg sa nag kii di Aminata daal di génn, commencé di dox ndànk, commencé di dox normal, commencé di dox tamit comme ni maam Kumba daan doxee avant muy génn àddina. Ay waajuram daal di koy xool, di papam ak yaayam, ñeewantal ka daal di. Ki nga xamante ne nii tamit mooy Aminata dafa daal di jël ay tànki maamam, fas yéene jël responsabilité am. Ba tax na ay at après nag famille Diouf fi mu toll nii benn xale deewatu fi. Ñi nga xamante ne nii ñooy dee dañuy daal di dee dee bu normal. Feebar yi fi mu toll nii daal dinay arrêté, daal dinay wàññeeku. Kii di Aminata fi mu toll nii nag moom amul jëkkër, amul dara, amul sax doom. Ba tax na moom daal dinay dund ba suul ñi nga xamante ne nii ñooy ay waajuram, di papam ak yaayam, suul tamit ay ndijaayam, daal di suul tamit ay cousin wam ak ay cousinam. Waaye moom dafay daal di calme rek, jub xocc. Xale yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci dëkk bi nag dañuy daal di wax naan mère bii moom du nelaw guddi, mère bii saa guddi dañ koy daal di gis mu daal di toog rek di xool, mère bii moom xanaa moom du nelaw. Ba tax na bañ koy daal di laajee nag naan kan yow mère ñaata at nga am rek, kii di Aminata daal di leen tontu di reetaan ne leen ay at kontewul, li am solo dëgg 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 mooy Yàlla, te Yàlla mooy konte, daal di reetaan. Ba tax na ci suufu lalam nag fi mu toll ni amatul benn yaxu nit wala bëñu nit wala dara nit, lu dul benn banc tabourier bu yàgg boo xamante ni moo fa daal di nekk, daal di set wicc, daal di tamit pare. Ba tax na parfois bu benn xale ci famille bi daal di géntee benn mère boo xamante ni dafay daal di compter ndànk, dañuy daal di wax naan que ni bés bi daal dinay jege si, parce que am na yenn famille yoo xamante ni ci Sénégal lii di dee du fa gëj mukk, te tamit du fa daal di nekk loo xamante ne nii dafay daal di bañ a ñëw, xanaa rek dafay daal di ñëw ci ñeneen ak ñeneen par yenn saa yi, ndax lii di malédiction bi du mës a dee mukk mu gaaw, ndax dafay daal di dund lu yàgg pour daal di mën a nekk loo xamante ni dafa leen daal di aar ba mu jeex ba faw. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire kii nga xamante ne nii mooy Maam Kumba, nekkoon maire biñ bëggoon a rey. Def na lu nekk bu bëgg kaa rey waaye mënuñu kaa rey. Ba tax na ba mu siisoo ba daal di génn àddina nag, waa dëkk bi gis nañ ci liñ nekk, daal di nekk ci ay tolof tolof, nekk ci ay jafe-jafe yu metti. Kii di Aminata nag di sëtam moo daal di jël li nga xamante ne nii mooy ndonom gi mu fi bàyyi, fas yéene wéyal pacte bi. Ba tax na bokk ko daal di wéyal nag ba daal di suul ay waajuram, suul tamit waa famille yëpp, moom tamit mu daal di fiy des, daal di fas yéene wéyal pacte bi.
Comme ni ko Maam Kumba nekkee woon, moom nag fas yéenewul dee tànk tamit dagguñu li nga xamante ne nii mooy pacte bi. Histoire bi nag, bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte active cloche notification bi, comme ça bu ñu dugalee yeneen vidéo nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.